Ñëw rek ci li nga xam ne voilà mooy sama dernière question yi. Seetaan nga face à face su Balla Gaye numéro 2 ak Tapha Tine, ñu bëre woon, Balla Gaye daan ko. 11 ans après, Tapha Tine liggéey ñëw, ñëpp xëy di wax ci état bi Tapha Tine indi, macha Allah. Nan nga jàngatee taxawaay ñaari mbëri? Ndax état bi, ñenn ñi ne bu ko bëriwaalee mën naa am lu ko bett, ñenn ñi su Balla Gaye bëri Tapha Tine ci jamono yi dana ko nappaaje. Nan nga jàngatee taxawaay ñaari mbër yi?
Waaw, xam nga ñoom ñaar seetaan naa leen, tabarkàlla, différence de poids bi bari lool. Xam nga athlète bu nekk dafa am ay entraîneur yu koy entraîner physique ak contact ak bagarre. Jàngat bi ma ci am ci 11 at yi nga xam ni jàll nañ ci, ci 11 at yi, Balla def ci tegale ndam yu dul jeex ba dégg roi des arènes deux fois. Dafa am ci défaite, mais ci bi 11 at xaajee bay bëgg a des 3 at, Tapha def ci tegale ay ndam, Balla tegale ci ay défaite. Tapha nag ba muy bëreeg Balla, Balla ko ëppoon poids, parce que Balla dafa xeex ak moom, touché ko, mu siggi, mu daw ramasse ko, dóor ci suuf. Day jàpp ni kon man damaa woyoo fan moo tax mu def lii.
Moo tax mu indi bi état.
Waaw.
Waaye état bi, ñëpp ñu expert làmb yi ne est-ce que état wu mbër mu war a takk contact la, ndax nii baax na pour mu bëreeg Balla?
Non, Tapha taille bi mu am mën na koo may mu attan poids boobu, parce que am na poids boo xam ni boo ko yoree ci taille benn bi doo ko attan. Bu am na temps boo xam ni su ko làmb ji diiree nga am coono.
Ñu gis Balla te mbër mu athlète la. Balla bu entraîné ba am doole ak ndoxtu bëre bi ne ca Balla, bu combat bi yàggee, ndax lii Balla Tapha dina ko mën a seere?
Non, Balla bii mu jëlee combat yii la bëreem feeñatul, mais Balla bi nga xamante ni bii dafa ñande wow koŋ boobu dalay daan ba ñibbi nga des nga naan nu ma daane.
Mais bi Balla ñëwee jógee INSEP, dañu gis Balla dégraissé wu, wàññi lu bari.
Mais loolu, c'est-à-dire moom ci boppam dafay wax ni man poids bi ma amoon lam def ba am poids boobu, moom moo ko xam ak Yàlla. Waaye dafay jàpp ni combat yii mu bëree, xoolal combat bi mu bëree ak se Boy Niang, jàpp ci tànk Boy Niang mënta jóg. Poids baa ko yóbbee te poids bu baaxut, parce que am na poids boo xam ni boo ko amee, parce que poids ñaar la koy jox: graisse gu bari, parce que dafa am produit yoo xam ni boo ko dee façon dundu bu aliment yoo xam ni soo ko di jël graisse la lay jox. Amul benn aliment buy jox góor poids te du ànd ak graisse, amul, parce que bu dee yàpp ak deret, loolu du doon graisse ak i der ak siddiit. Donc soo xoolee combat yi Balla mujj a bëre yëpp, bu ci nekk da ngay xam ne Balla bi mu sëggee mënatul a jóg.
Bi mu daanoo mënatul a jóg.
Bi mu daanee mënatut a jóg. Loolu la jàngat, xëy na entraîneur yi ko yor loolu lañ jàngat ni ko wàññil poids ba ne ba souplesse, nga xam ni di nga mën a am vivacité.
Waaye Balla mu athlète war a jàkkaarloo Tapha Tine ak Tapha Tine mu indaale yaa ma daanoon te dama lay nappaaje.
Combat bu neex la. Li ci am mooy rek su may doom la ñu ma di leen ñaanal ñu ñëw, mais du am dóor mu daanu, du am dem ardo.
Ci bëre lay jeexee.
Mel ni cong la.
La ilaha illallah.
Kon xeex bi ñu ci xaar du ci am.
Déedéet, ban xeex yow tamit? C'est-à-dire Tapha Tine du ñëw di xeex ak Balla Gaye, Balla Gaye du ñëw di xeex ak Tapha Tine. Du ñu fay ku xeex, du ñu fay ku duma, ku daan rek la ñuy fay.
Ay dëgg la.
Du ñu xeex de. Fall def ma waxoon ni ma bés da nga koy séddoog sa adversaire. Ma ne ko noo koy séddoo? Mu ni ma da ngay jël duma yi bàyyee ko bëri bi, waaye bëgg a jël bëri bi jël duma yi, boo ko defee am coono ci bés bi. Duma daan day ëpp ci bés.
La ilaha illallah.
Ñoom ñaar ku ci bëgg a jël duma yi jël bëri bi, kenn mënul tee nga dégg mu ñal. Waaw, maa la wax loolu. Da ngay bàyyee sa adversaire duma yi jël bëri bi, te bëri bu amee xeex du am.
Déedéet.
Ndax ñaar ñu mën a bëre buñ jàppantee bala ñoo tàqalikoo làmb ji war naa jeex. Xoolal la, xoolal ku mel ni Balla Gaye digganteem ak
Ousmane Diop.
Ousmane Diop, digganteem ak Coly Faye, Digganteem ak Boy Sey, digganteem ak Modou Lo, digganteem ak Issa Pouye retour ba.
Boy Sey.
Oh, xëcc ngemb li delloo si ko ci biir, daw dëbb ko sol tatafu ko boobu comme am segg. Te ñoom dañu liggéeyul dëgg-dëgg, mais buñ liggéey ay xale lañu, ñi ay xale lañu, ay Bombardier ak ay Gris Bordeaux yëpp Fall daf ma waxal ni ma mbër saa boo daanee mbër yi bañ jeex dootoo def lu tax nga daan, saa boo xëyee lu tax nga daanu ngay def.
Non, Fall wax na lu ne.
Xam na ne Fall li ma la wax lépp, Fall day wax na lépp.
Waaw, xam
boo daanee mbëri ba nu jeex dootoo xëy ba def luy daan lu lay daane léegi ngay.
Saa boo xëyee lu tax ngay daanu parce que di nga bëgg fu ñu la invité nga dem.
Waaw.
Di añ, di reer, di ndékki, entraîneur bi ñëw ci salle bi toog 3 heures de temps di la xaar yow mbër mi.
Tëdd ci oto clim.
Nga tëdd sa oto clim, tëdd ci sa néegu clim, ne da ngay ndékkee ci la ay merguez ngay ndékkee pâtisserie. Te Fall daf ma wax ni ma mbër du dëkk ci cité.
Wallaay dëgg moo la ko waxoon.
Fall daf ma ni mbër day dëkk ci quartier Fulatan.
Loolu bareetul ci mbëri.
Waaw, mais bu ñu demee ba àgg ci mbër mii di naa 11 heures laa yeewoo ak 2 heures nga ñëw ci kër mbër di ko seet, ñu ni mbër mi day nelaw, kenn du ko ñemee yee. Kooku defatul lu tax mu daan, lu tax mu daanu lay def.
Looy tàggatoo? Ginnaaw looy tàggatoo?
Li may tàggatoo di ñaan Yàlla sunu borom def ci réew mi jàmm, Yàlla def ci làmb ji jàmm, Yàlla defal ko mbër yi.
Amiin.
Di ñaan Yàlla sunu borom saison bi Yàlla na ko Yàlla sunu borom def muy saison bu mucc ayib. Di jaale koo xam ni jëf na ci dundi Gaston lu ko sant Mbengue defut, ku sant Fall defu ko ci.
Kookan la?
Dee Gaston it mu def ci lu ku sant Mbengue defut, ku sant Fall defu ko ci.
Ndax mën na noo xam kooku?
Abdou Aziz Ndiaye bu aale Khoudia Diop. Ci 10 at yi nu nekk lu Gaston dugal loxoom te mu tàng loxol Aziz a ko ca fekk ba ñu ànd génn. Mu tëdd mu ànd ak moom jàppale doomam taxawu ko. Makan mi Aziz jàppale xam na ne fekke naa ne jàppale na ko, xam naa na mu ko jàppalee. Bi Gaston génnee àddina mu def ci duñu Gaston lu kenn defut. Set boof ceeb boo xam ni 40 jours yi Gaston ceeb bi Aziz joxe du jeex, diw gi du jeex ak xaalis.
Ak teewaayam.
Ak teewaayam. Nit nag bés lañ koy doyee. Coow li sax bari na, dama leen deretay jëf ak juddu. Xam nga jëf lu rëy ku amul juddu mënu ko. Tey teraanga bët a tax. Cheikh Abdoul Ahad moom Serigne Touba Xaadimu Rasuul, yàlla na Yàlla fayal nu ko. Bu ma saa ami gan biñuwaari ndox yii lay tàng ay raxasu, paani ndox lay tànge raxasu.
Ndox loolu.
Bëgg nit ki muy teral xam ni ki koy teral nii la toll. Même soo tolluwul noonu, yow mi ñu dikk ngeen doon juróomi nit, ñu tegal leen 10 xar, teg juróomi bool yi ceeb, teg paani ndox am raxasu, indi fanweeri kees boisson. Xam nga ni kii ki def loolu ni mu jëfee la tolluwaay, yow mi mu ko defal tolluwoo noonu. Teraanga bu melut ni yàq matut. Kon Abdou Aziz ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla guddal fanam, Yàlla na Yàlla sunu borom yokk wërsëgam, defal ko ko, defal ko njabootam, defal ko promoteur yépp. Te am na fi promoteur yu bari dugg nañ ci làmb amuñu reliquat, Abdou Aziz jox leen reliquat. Am nañ ci yu tëgg ay làmb mënatuñoo dem, Abdou Aziz fexe ba làmb yee sotti. Kon ni ma ko ñaanale noonu la ko promoteur yépp war a ñaanale, noonu la ko mbër yi war a ñaanale, noonu la ko journaliste yi war a ñaanale, noonu la ko reporter yi war a ñaanale, surtout les communicateurs traditionnels.
Seex naa yow teraanga.
Ñépp.
Kenn ku ne seex naa yow teraanga.
Amul kenn ku Abdou Aziz Ndiaye seqalul teraanga ak bàyyi rakkam. Tey damay wax ni man li ma gëm mooy Medoune Diouf Buur Sine Coumba Ndoffène samaam dafa wax ni teraanga bët a tax. Maamam moom mii dafa dugg ci saxaar gi jëm Ndar jaar Tëngéej, Tanoor Anta Mbaxar génne ay nag ne nee leen maye koor nag yi ñu yeew ci gaar bi ay nagama muy teraanga ji ma ko terale. Maye koor wàcc ne nañ rey yëpp jox ko nit ñi ñu lekk di jox ko tan yi lekk naa ba suur. Ñu ne ko ah noo lekkee nag yaa ñoo ngi koy door a fees toggaguñu, mu ni teraanga bët a tax. Bi ma Tanoor Anta Mbaxar ne nag yaa ngi nii, bu ma loolu doyul suñu reyee nag yëpp su ma ko lekkee ba seeñu ko tax ma suur. Ne gaa yi nekk leen ko waa Tëngéej yendoo noos moom mu dem seen.
Looloo judd.
Kon teraanga bët a tax ñu di ko def. Kon Abdou Aziz dama koy ñaanal di ko encourager, di ñaanal nag sama genn wàll, sama xarit, sama doomu ndey, sama sëriñ, koo xam ni kii mooy sama wéeruwaay piir.
Kan la?
Muy As Ndaw Ndukkumaan. Moom yaa Marietu Ndaw Ak Baye Demba Ndaw.
Bu doon si original bi, boisson original bi.
Sandene Kor Fall Ndaw maamam moo sancal Birima Ngàcc 1809, sancal ko Ngàcc, may ko Koddu Juuf, mu am ci ma Koddu Amari Ngoone la Kumba Jaariñ Saay.
Laa ilaaha illallah.
Birima dikk, ñu fal ko muy demeel, ñu dem ba Buur Saalum Kumba Jogob Saay, ñu ni ma Koddu Juuf dañoo bëgg nga ñëw, mu ni duma ñëw ndax Kajoor gi sama baay dëkk. Ñu ni sàmbalaw bi ñëwal ko am kër baay am nga kër ndey. Boo déggee dimanche yi guy njulli maami Aas Ndaw a tax, moo tax ma koy wax ni ko dimanche jigu la. Loo tax barki démb bi ñuy takkal mot saxiir soxna, ñu ne ko nañ ko def samedi. Réew mi ñi man tey jëf te Yàlla tax, nañ leen di ñaanal te di leen encourager. Xam nga lii Aas def ci alxuraan, am nañu ko ëppale fuuf te jëfuñu ko. Daara jii mu tabax, jii mu nekk Kokki, barki démb ñu dajaleel ko milliard. Bi muy initier loolu, maa ngi moom ñoo ngi ci lali hôpital ci France. Mu ni ma 1939 la daara yi ko commencé alwaan, damaa bëgg mu jeex, te def na fanweer 45 weer, 45 tonnes la daara ji lekk par jour. Asa koy génne ci poosam di ko joxe fi sabilillahi. Bokkut ak daara ja mu tabax Kaffrine, am nañu 500 personnes yoo xam ne kenn du fay, ci taabal la ñuy lekk. Nee na jànkatab alxuraan dafa war a tedd, jàngale ak katab alxuraan dafa war a tedd. Jox leen ñay jàngale daaray jim tudde nijaayam Baye Jamilu Ndaw mi bokk ak yaa mari Ndaw ndeyam ndey ak baay. Waxuma jox leen ne dee leen jënd crédit, ligne la leen jox, jëndi oto jox leen ñiy jàngale ci daara ji. Dafa jël ba jël koo xam ni mooy sang xele yi, jël koo xam daf ko embauché di ko fay pour taal cuuraay.
Ne ko maa ngi koy nuyu.
Kon Ndaw Sandene, sëñ Mat Saxiir Loo sa sëriñ ba bu dellu si waatan tey doorus bi président Macky Sall ne këri gan te Kokki di département, 1 milliard 500 la jër ne naa tabaxal sëñ Mat Saxiir këri gan, bu sëñ Maxtaar amatee gan am fuñ fanaan. Ñu toox tuuti mu génne 1 milliard ne sëñ Mat Saxiir fii la ma daa bind la alxuraan, fii la ni ma baa ba ni ma bàyyil, ñu tëral ko fii mu nekk àjjana. Damaa bëgg ku fi dugg boo demee Faas, boo dellu si waatee ne waaw xanaa As dafa deman Faas. Boo duggee fa sëñ Mat Saxiir loo nekk.
Amul différence ak en face.
Déedéet, climatiseur yaa ngi tàkk 24 sur 24. Dafa jëli ñay defar loolu, ñu ñëw defaral ko ko ba mel ni mu ko bëggee. Jigéen ja nga xam ni dafa doon taxawu Aas di ko sarax kol-kolob cere bu Aas gaar bokkee potom, Yàlla mayu ko tekkandeer. Aas ni ko di nga xam ni man mii maay doon sab tekkandeer. Daf ko tabaxal kër, def ca 250 millions ba pare. Xam nga Aas amul kër Kokki. Déedéet, ñetti bâtiment yi mu def Kokki mat na 5 milliards. Restaurant bi mu fa def, nga xam ne restaurant la fa def ak foo xam ni mën naa def ci première, mën naa def 1000 personnes, deuxième def 1000, troisième def 1000 ak restaurant. Mu ni sëñ Maxtaar sa baay bu baax ba dafa noonu ku fi dikk nañ ko jàngal te Yàlla sunu borom tax.
Bâtiment ba.
Loolu mu defal alxuraan, lu ci nekk bi mu koy sumb amut 200 millions. Kon Aas ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko alxuraan fay. Man de Medoune Diouf, xam nga ku ma ñee, ku bëgg lu baax, man lu baax ba pare di ko def Diouf. Damay dégg ñu naa diw lim doon def yàq la, loolu ëpp nay wax.
Ku mën lu baax defar.
Lu baax lu araamut soo ko defee, ku la coro Yàlla sunu borom fay ko.
Lan ngay ñaanal As Ndaw Ndukumaan?
Gudd fan ba dund dund fanu maam Seydou Nourou Tall laa koy ñaanal, te mu nekk multimilliardaire, ndax As ku ko xam jariñu nga ci moom. Billaahi wallaahi talaahi. Te it As andiwunu fii de. As ñaari waajuram Jaxaaw la ñu juddoo. Sama ndey ji ma jur Jaxaaw la juddoo, baayam bi ko jur Jaxaaw la juddoo, maamam Jaxaaw la juddoo.
Kon sa maam yaa ngeen àndee.
Waaw.
Ñoo bokk dëkk.
Maa dem ba Jaxaw.
Dama la ne Xadi Mbay mi ma feeñe Jaxaaw la juddoo.
Laa ilaaha illallah.
Lat Sukaabi Mbay mi ko jur Jaxaaw la juddoo. Koddu Njaay mi ko jur Jaxaaw la juddoo.
Man bi may dem Jaxaaw di cotiser ci gàmmuk Jaxaaw, xamantewu ma ak As, te ànd nañu 35 at ci ren. Moo tax ma ni ko la sëñ Mbay Jaxate waxan Sëriñ Touba, danaa la ko wax.
La ko waxoon.
Sëñ Mbay Jaxate daf ne sëñ Touba: "Yaa ma gënal sama ndey, yaa ma gënal sama baay, yaa ma gënal ku ma am." Sëñ Touba ni ko: "Sikkut, waaye baal ma defaral la ko. Neel yaa gën ci man sama ndey, yaa gën ci man sama baay, yaa gën ci man ku ma am." Ndax ndey ak baay du caaxaan. Medoune Diouf, bu la sa ndey gërëmee, Yàlla gërëm na la, bu la sa baay gërëmee, Yàlla gërëm na la. Moo tax may wax ni conseil bi may jox ku sa ndey di des ak sa baay, loo yor jox leen. Ku bëgg bayre, ku bëgg bayre mooy baay ree. Bu sa baay dee, bu sa yaay dee, bégal sa baay ba muy ree, da ngay am bayre. Soo bëggee xaalis, xaalis lay wut si. Soo dee jàngee école, diplôme yi lay wut si. Moo tax ñi dese ndey ak baay nañ ci góorgóorlu, waaye nañ góorgóorlu ci lislaam bi, góorgóorlu ci diine ji. Li Aziz Ndiaye def bërki démb, dem ba Makkatal Mukarram, Jidda, xool xabru yi gën a sell ci àddina, nga xam ni or lañ koy xoobee, mu gis ko, foto ko, yónnee ko Tiwaawoon ci baayam bi, sëñ Babacar Sy Mansour, ne ko: "Sama sëriñ, sama baay, lii damaa bëggoon bu fekkente ni rafet na ci yéen te ba ngeen ko, ma fexe ba mu dikk ñu loole ko rawlu sëñ Babacar." Demal dugg sëñ Babacar fa mu nekk tey, xool na ko Aziz Ndiaye def. Te Aziz def ci Tiwaawoon moo ko As ndonnante la. Gis nga bâtiment yu mag yi As Ndaw tabax ci Tiwaawoon, jël bâtiment boo xam ne mën na def 500 personnes, foofa mooy waañu As, fa lay togge togg yi, 500 mbana suuri gàmmu moom lay togg, rey lu mat 50 nag di ko séddale jaami Yàlla yi. Daf ma ne mangu yii, bu ma masaa ànd ak sama baay ak sama ndey, fii lañ daa fanaan, lal ay saaku di fi tëdd.
Saako yooyu moo jur bâtiment yi tey.
Maa la wax loolu. Aziz Ndiaye maamam aw nag la daa dàqe tey ba, te booba nag 3000 lay jar ak 4000, indil ko sëñ Babacar mbaa sëñ Jaaj Malick alima jigéen Ale Ndiaye baayam jëf ci kër Seydi Hadji Malick lu kenn dootul miim. Aziz dikk ne fi sama bàyyi bàyyi fi lay jële, te nag coow lee fi nekk de, waaye li Aziz dafa gun Tiwaawoon mook As Ndaw, nañ leen ñaanal rek ak Ablaye Ndiaye ngaal gu sama doom boobu di sama rak, di ku baax, nu bokk bàyyi, ndax bàyyi ngaal gu Njaay ak Alaaji Papaloo ak Aleloo atayal naa leen ba tàyyi.
Ànd koog Demba Diop Sy nga tàggoo waale.
Waaw, Jóob si, Jóob si moom tilligu bula la, yombul ci njooxe. Mi ngi dëkk fii ci diggante ñaay cokkeer ak Rëbës.
Maa xam kër ga ca ruq ba.
Boo dikkee Roos Beeco, ku fa sant si ñoom ñaar, ku fa sant Jóob, moom Jóob la sant. Demba la tudd, sant Jóob, waaye bëgg Sëriñ Mansour borom daara ji moo tax mu jël aw santam meele ko ak sant borom daara ji. Danoo toog maag sëñ Babacar Sy Mansour, boobu sëñ Babacar du Sey Jaaj Malick, conférence su mbot am, Alaaji Maas Mbeng sama mag ja ak Marie Père, mbot gépp génn, ñu tudde Jóob si conférence bi ak Alaaji Maas Mbeng. Sëñ Babacar Sy Mansour moo war a ñëw présider si ko, man mi may modérateur bi. Serigne Mbaye Sy Mansour, xalif généralu Tidiane, bàyyi sëñ Mbaye Soor, yàlla na fi yàgg te wér, ni ma nuyul mbooloo, ma nuyu mbooloo, mu ni nee leen moom ci boppam sëñ Babacar Sy Mansour bii, mu ni Jóob si noo ngi ñaan ci Yàlla, Yàlla boo bëgg lu kër Alaaji Malick tële, ne ko Yàlla boo bëgg lu kër Alaaji Malick tële. Li ma lay wax mën na 15 at bi ko sëñ Babacar Sy ñaanalee Jóob si, ni ko jox nga sa alal kër Alaaji Malick, jox nga leen sa doole, jox nga leen say guddi, jox nga leen say bëccëg, jox nga leen saw sant, kon desee loonu dara noo la ameel. Kon ñooñu Ay nit lañ yoo xam ni tabarkàlla. Te Aziz nag ak As Ndaw, soo gisee ma exceptionnel ci ñoom laay ubbee, ñoom laay tëjee. As xeetu ndeyam ak xeetu baayam dangay wax Alaaji Malick lii la wax maamam, sëñ Babacar lii la wax baayam, sëñ Mansour lii la wax bàyyi As, bàyyi Demba Ndaw mi ko meññ. Kon kooku matière kër Seex Ahmad Tidiane la, waaye ci kër Seydi Hadji Malick la jaar. As boo dikkee Jaxaaw, Baye Jamilu Ndaw mi nga xam ni moo waajuram waa bokk ndey ak baay ak Abdourahman Ndaw, bàyyi ummi mi nuy jooytu noppeegunu ak bàjjan mi ñu dénk Abdou Dieng, sama xarit bi, sama rakk ju baax ji, ak waajuru As, ñett la, ñaar ñu góor la ñoo kenn jigéen, bokk ndey ak baay, ay sëriñ lañu, ami taalibe. Kon kooku tijaan la 100 pour 1000. Waaye su màggal ak Tuubaa ñëwee, bu ñëwee bésab tey bu dellu see la màggal di ñëw, ci la As dem bés boobu, saa bu xëyee rey juróomi nag, ndax dafa ne xaadi ma naa mu ni ma lu nit néew doole néew doole Tuubaa ami gan. Mu ne nag yakkal nit ab ceeb di ko yóbbul dootul sàkk, ndax nit ñi danañ xam ni togg dañ koo tibal. Bu guddee mu rey nag yi, jël pick-up yi par 40 kilos yàpp lay jox kër yi wër quartier As ci Touba. Ba màggal gi dellusiwaat, bu xëyee ñu taal 50 mbana. Mu ne damay jaamule, damay sant la Yàlla sunu borom maam Serigne Touba. Kon As loolu muy def Touba ak la mu def Tiwaawoon, ku jara ñaanal la. Abdou Aziz Ndiaye nooy ànd mu sarse 100 nag ci camion, mu ñëw ci kanam Serigne Mountakha Bassirou, képp kum seqal jox lay nag. Sëñ Mountakha ni ko Yàlla gërëm na la, yonent bi gërëm na la, sëñ Touba gërëm na la, gërëm naa la, yëkkati kurus jox ko. Kon ñooñu mënuma bañ a wax seen tur, gërëm leen, ndax man murit laa. Xanaa xamoo ne bala ngaa doon murit da ngay doon jullit, bala ngaa doon tijaan da ngay doon jullit. Jullit laa waaye murit laa. Kon ñii bu ñu doonee jullit doon tijaan def ci kër sëñ Bamba loo xam ni bëggan naa ko te mënuma ko, may leen jërë ngeen jëf, ñaanal leen.
Yàlla nga gudd fan.
Jërë ngeen jëf.